Ci discours yi ñuy dégg di wax bay gënale ay chia ci ahlu sunna ci salafiyuna yi, ah loolu moom man alhamdulillah laay wax, ndax am na lu bari lu muy wane ci wane ne nooneel gi am na ndakate fu mu nekk. Et que lii tax léeg-léeg boo waxee nit ñi duñ la déglu mooy mbiri parparloo la ak mbiru nooneel la. Ndax yow bu dee li ngay wax dëgg la ci yow nga gëm ko, koo xamante ni day fekk soxna yonent bi alayhi salatu wasalaam, Yàlla ne annabiyu awlaa bil muminina min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum. Ñi nga xamante ne ñooy soxna yonent bi alayhi salatu wasalaam di suñu ndey, kim ci gënoon a bëgg gën a taqook moom di Aïcha radiyallahu anha, nga xamante ni bi mu demee ba feebar ba yaram bi dis, soxna yonent bi yépp alayhi salatu wasalaam dañoo daje ne Aïcha la gën a bëgg, nañ ko may mu dem toog ci kër Aïcha, comme yaramam neexul mu dem toog kër Aïcha radiyallahu anha. Ba Yàlla mi ngi ko moomee moom yonent bi alayhi salaam, Yàlla mi ngi ko jëlee ci néegu suñu ndey Aïcha, mu jël boppam bi ngeganaayoo ko ci kaw yaramu suñu ndey Aïcha radiyallahu anha, ci la faatoo alayhi salaatu wasalaam, bañ denc ko ci néegu suñu ndey Aïcha. Lan la chia yooyu di wax ci suñu yaay Aïcha? Wax ju bon joo xalaat, ci njaaloo, ci complot, ci lu bon, ci weddi Yàlla, ci ne ñoo moo posone yonent bi moo ko rey. Ñoom loolu la ñuy wax chia yi. Boo waxee nag ñu ne danga leen di tuumaal, wallahi bu ñu taqiyewul mooy seen loolu ñuy def di nëbb seen pas-pas. Loolu moom mooy li ñu gëm. Ñoom dañoo gëm ne suñu ndey Aïcha moo posone yonent Yàlla bi alayhi salatu wasalaam, moo ko rey. Léegi nga ne ku mel noonu moo la gënal salafi bi, parce que salafi bi da ngaa jàpp ne gëmul sa sëriñ. Alhamdulillah, nañ sant Yàlla bu baax buñ déggee genre discours yu mel nii, ndax teguwul ci xam-xam. Nit kiy wax day wax rek ndax mbañeelam ak nooneelam ak am na lu ko metti di wax, te day wane tamit ne xam-xam newu fi, nit ñi nattuñu ci xam-xam Sénégal. Moo tax boo gisee yenn boo ci waxee fi mu nekk conflit yeeg yenn problème yi ñuy jóg tëb di ñii di dal, ñii di saaga, ñii di wax, ñu ci bëri duñ gëstu sax li ngay wax lan la, xamuñu sax ci ñi ngay wax lan la. Mbir balaa nga ko mën a juger da nga koy xam, cerner ko, pegg ko, soog cee mën a juger. Ñaari nit boo leen fekkee ñuy wax nga bëgg leen àtte, xam ko am dëgg ko amul dëgg, da ngay xam dëgg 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 mbir mi lan la. Mais di wax ci ay nit yoo xamante ne yow li nit ki di wax ci ñoom, bu la waxoon dellul ci seeni source nga vérifier ko, mënuloo ko vérifier. Lam lay tuxalal di la ko indil di la ko tegal, mënuloo ko vérifier. Ba pare nga bëgg a ñëw di weddi ak di dal ci kaw nit ki ak di wax, mais ci kaw ban base nga ko teg? Te ñoom boo leen dégloo ñu sànk la, parce que dañuy taqiya, duñ la wax mukk liñ gëm. Li ñuy wax ci ñaawteef di ko wax ci diine, Alxuraan la lañ ci gëm. Dañ gëm ne Alxuraan ji ñu yor nii dañ ko falsifié. Aboubacar ak Omar radiyallahu anhuma ñoo dajaloo bind ay mbir falsifié Alxuraan ji. Lépp lu ci nekk ci lu baax, ci luy wax ci Ali dañ koo effacé, luy wax ci ahlul bayt dañ koo effacé, dañ koo dindi. Alxuraan ëppoon na nii, Ali rek moom moo dajale Alxuraan. Alxuraan jooju mi ngi ci sardaabu Saamara bi nga xamante ni bi seen mahdi bi moom moo ko yor. Yow ma buñ demee ba mujjug jamono buy génn ci lay soog a génne Alxuraan jooju, mooy mushaf Fatima bi ñuy wax ne moo ëpp suñu Alxuraan bi ñu yor ay yooni yoon. Loolu mooy seen ngëm-ngëm, moo nekk ci seeni téere. Li wér ci seeni riwaayaat mooy alqawlu bi taxrif, mooy ne Alxuraan dañ ko falsifié. Léegi ku mel noonu ak wax ju ñaaw jooju ñuy wax di ko jëmale ci saxaabatu rasulillah, waxoon naa fi ne li ñuy wax ci saxaaba yi, ku ko waxoon un dixième ci suñu sëriñ si ñuy wax fii ci dëkk bi, réew mi doo fi teg sa tànk. Boo fi duggee sénégalais yi dajaloo lapide la ci mbedd mi, lañ lay dóor ba nga faatu. Wallahi alladi la ilaha illa hu. Léegi nag ñàkk a meral ñooñu ci lislaam ci wax yu ñaaw yooyu, léegi bu fekkente ni nit ki def na ko ba leen di gënale ci ñuy góorgóorlu ci yoon Alxuraan ak sunna, léegi loolu fan la problème bi nekk?
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ok mbokki Alxaqu Saabitun, waaw, vidéo bi sëñ bi dugal de mooy professeur chia bi di ci wax. Waaw, man de wax dëgg Yàlla xaw naa dund ak chia yi, nga ne nekkut luñ ma nettali, nekkut lu ma jàng ci ay téere kese kese, waaye dem ba dund ak ñoom. Waaye lii mu wax man moom maa ngi koy confirmer ci li ma gis ci ñoom. Waaw, moo xam ca réewum Lubnaan, mooy fi ñuy wax Liban, nekk naa fa ak ay chia ñuy nelawandoo ci université ba di yeewoondoo, ma gis ni ñuy jullee, gis seen lépp, seen téere ya nga xam ne dañoo wax ne mooy al kutub al mu'tabara indahum, seen téere yi nga xam mooy seeni delluwaay, ma jàngate seen aqida bu baax a baax a baax a baax. Waaye lii professeur chia bi wax loolu rek laa ca gis.
Laataa nag may am expérience boobu di jaxasoog jëmmi chia yi ci boppam, dem naa tamit Iran, jaxasoog ñoom, dëkk ak ñoom, dem ci université ya, dem ca daare alxuraan ya, dem ca seen sëriñ sa yu bari, dem ci jàkka yi, dem ci jumaa yi, seen julli, seen njàng alxuraan lépp. Wax dëgg Yàlla, boo fa demee da ngay xam ne bari na ci luñ leen di bindal ci téere yi yoo xam ne dara du ci dëgg. Bari na ci loo xam ne bi ñuy doon gone wala ñuy jàng téere yi ñu jàngal naan chia dañoo wax ne xaw ma yonent malaaka mi Jibril bi ñëwee Seydina Aliou la bëggoon a def yonent bi, moom yàgg mu jaawale ko def ko Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yooyu boo leen ko waxee ñoom ay ree sax la leen def. Da nga daa dégg ñu naan chia yi seen alxuraan bokkut ak alxuraan ji, da ngay dégg fii ba léegi da ngay dégg ay mbokk yu taxaw di ko wax, rawatina salafiste yi. Loolu moom boo fa demee moom ay ree man, ndax mas naa koo laaj benn professeur ñuy waxtaan ni moo ko yéen da ngeen a yor jeneen alxuraan ju bokkut ak alxuraan ji boo xam ne yéen da ngeen koy nëbb. Waaye professeur bi moom dana ma loolu moom jëruma di ci tontu, ne ma yow fii nga nekk nii jàngukaay la, fii nga toog nii rek bibliothèque mi ngi sa ginnaaw, kaamil alxuraan mi ngi fi. Boo demee ci jàkka ji suuf ay kaamil alxuraan, ne ma demal jël kaamil yépp nga ubbi vérifié ndax da nga fa gis alxuraan joo xam ne bokkut ak yow ja nga jàngee sam réew Sénégal. Te wax na dëgg, jàkka joo dem boo doxoon ba yàgg nga romb jenn jàkka doo nga dugg, da ngay fekk comme suñ jàkka nii mel, ñu teg ay kaamil tegale ko, ay kaamil yoo ubbi da ngay gis ne kaamil yi rek la. Xëy na nag njàngum Xafs xëy na lañ gën a fonk, njàngum Xafs ci li ma seetlu. Waaye am na ay xuraa yu fi nekk comme ni mu amee Sénégal, ñiy jàng war si Xafs, Qaaluun ak yooyu. Am na ay concours alxuraan yoo xam ne boo tàppoon ci internet bi da nga koy mën a gis. Am nañ sax seen xale bu jàmbaar boo xam ne foo mën a xool, wax dëgg Yàlla, alxuraan ci dong lañ yore. Xanaa histoire boobu ñu tuddee Mushafu Fatima, benn xeetu lu mel ne tafsir la woon bu xaw a yàgg, boo xam ne ci amatul sax, ci jamono Seydina Fatima, boo xam ne xëy na dañ ci daan bind yenn tafsir baat yeeg yenn kii lañ ci daan bind, waaye nekkul téere bu fi am nii ni nga xam ne dafa am nii nii nii. Ñoom seen maami maami maam sax dañ koy dégg dong. Loolu nag ñu bare bare dañ ci lañ daa sukkandiku naan dañoo yor di yàq seen der ci su ko defee yow nag bu ñu la ko waxee nga tiit naa ñooñu ko du ay jullit. Bu dee saxaaba yi lim ci wax moo ci am. Bu dee chiites yi nga xam ne dañoo digg doomu, am na ay chiites nag yu ëppal. Ngeen bàyyi xel ne yii ñuy wax yëpp am na chiites yoo xam ne moom dañoo ëppal di wax ay wax yu ñaaw di saaga, loolu am na. Léegi nag nit ñi dañuy bëgg a jël chiites yooyu ne waa gis ngeen chiites yi nii lañu mel, maanaam yàqatu der yi. Mi ngi mel ne tasawuf rek, tasawuf noonu la mel. Day ñëw fekk ay ñoo xam ne dañuy fo di fecc tëgg fecc, ñooñu la ñuy wane daal ne waa xool leen waa tasawuf ñu ngi nii. Chiites yi tamit lu mel noonu da ciy am. Dañuy dem fekk ñoo xam ne ñu ëppal lañu, ñoo xam ne di saaga saxaaba yi, ñu ñëw teg yónnee la vidéo bi ne ah ñi nga chiites yi ñu ngi nii ñoo nekk nii, fekk déedéet, daa am ñu ëppal ci ñoom ñoo xam ne ñoom seen bopp dañ koy bañ. Comme ni ko mbokk mi waxee, nee na am na ñu réer ñu sànk ci ñoom ñoo xam ne moom bari na yu ñuy wax, waaye ñooñu nekku na lañ leen représenté. Dëgg la nag chiites yi ñun niñ jàppee saxaaba yi ñoom jàppewuñ ko noonu. Chiites yi dëggantaan yi sax jàppewuñ ko noonu. Xam ñun dañoo saxaaba yi ñëpp dañoo maanu, ñëpp nangam, ñoom nanguwuñ loolu. Ñoom dañ ne ci biir saxaaba yi am na ñu baax a baax a baax, am na ñu yemamaay, am na ñoo xam ne dañ doon def lu baaxut, am na ñoo xam ne nangam, am na ñoo xam ne nangam. Ñoom noonu lañ ko jàppe. Jàpp ne saxaaba yi wàllu xilaafa gi dañ cee juum, dañ cee def nangam, warutoon a demee noonu, warutoon a demee noonu nangam. Ci wàllu politique dañ cee wax yu bari yoo xam ne bokkut ak ñun niñ ci am, niñ leen taqdiise nun te mu wér ci ñun, ñun loolu lañ jàpp, ñoom jàppe wuñ ko noonu. Am na yu bari tamit yu ñu jàpp ci Seydina Aliou te fekk ñun jàppe wuñ ko noonu. Waaye lii mu wax moom lu wér la, loo xam ne moom dama ko dund, kenn du ma ko jàngal ci téere wala dara, lu wér a wér la. Maanaam noonu jullit ñi daal jéem a boole suñu bopp, li ñu bokk mu Yàlla, yonent bi, xibla bi, alxuraan ji ak pas-pas yiñ bokk, yi nga xam ne dañ caa xaw a am ak wuute, ñee gëmle ñee gëmle, li fekk yooyu jéem ñu ko dindi, ñu xool nuñ ci mën a kenn ku nekk ñu jàpp ne xëy na lii ñii ay borom xam-xam wax nañ lii, ñee jàppale ñee jàppale, jéem a respectante, yéenante jàmm, ci coono dong la ñuy dëkk. Waaye jàpp ne man dong maa nekk ci dëgg, yéen ñëpp seen pas-pas baaxut, seen nangam baaxut, jullit bi wax nga ne yow li nga yor baaxut, mujj nga ne mujj gi yow dong yaa fi yor lu baax, loolu mat naa seet.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki Alxaqu Saabit, ñu ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di nuyu mboolem ku numérom ne ci daara ji, tey jiital ci nuyoo bi al imam, di jaajëfal Seydina Alioune Badara Ndiaye bu baax a baax ci kàddu yu am solo yi nga xamante ni moom la andi, muy seede ci lim wax ci waxa ci chia yi, nga xam ne ay waxam laa gën a gëm waxe keneen koo xamante ni Bokkul ak chia yi. Li ma ci jublu nag mooy wax ñeneen ñi nga xamante ni dañ naan ay jullit lañ, naan chia ay pas-pas bii lañ am, pas-pas bële lañ am. Li tax ma wax ko nag, dama ko natt ci ñun rek, ñun sufiyanke yi, li ëpp ci luñ ñuy wax, maanaam wahabi yi liñ ñuy tuumaal, lu ci bari bu dee fukk la, juróom-ñeent yëpp du dëgg. Ndax dem nañ bañ ni ñun dañuy jaamu ay xabru ak yeneen ak yeneen yoo xamante ni bari na, boo ci teg sa baaraam rek xam ne dara du ci dëgg. Kon buñ ko tuumaalee ñeneen ñu bokkut ak ñun, doon ay jullit ni ñun, ñu leen di tuumaal yoo xamante ni ku ko dégg dar sa gémmiñ, daanaka jarul a gëm. Ndax boo ko xoolee ci sa bopp yow lañ lay tuumaal ni du dëgg, kon da ngay xam ne luñ tuumaal ñeneen ñu dul ñoom, ñeneen ñu dul yow it du dëgg. Ndax ñoom loolu mooy seen baax, bonal ñeneen ñu dul ñoom, baaxal ñoom seen bopp. Loolu nag lu jara xam la, lu jara xam la. Moo tax audio bi moom jar naa yaatal ba ñu baree baree bari. Moom ni mu ko waxee, ñoom suñu alxuraan yeeg yépp benn la, daanaka wuute amul suñ diggante, lu dul wuute yoo xamante ni daanaka doonul wuute yoo xamante ni lislaam mën na leen cee jam. Yàlla xam na ne ñu bari ci wahabiye yi, man dama jàpp ne li ñuy yàq ci diine ji moo ëpp fuuf li ñuy defar, li ñuy yàq. Ndax dañuy wax lu garaaw loo xamante ni dafa wuuteeg yaxub alxuraan sax, day mel ni ñoom dañoo wedde alxuraan. Ndax alxuraan bu demee ba ni bu leen jël yahood yi ak nasaraan yi def leen ay xarit, bàyyi jullit ñi. Ma dégg fan yi ku mel ni docteur Ahmad Lo, chia yi di jàkkaarloog ñoo xam ne ay yéefar lañ, te chia yi bu julli jotee ñu julli ni ñoom. Nga xam ne Ibnu Taymiya sax daana wax ni, Imaamu Zahabi wax na ko ca téeréem ba ni laata moo génn àdduna de daana wax ni képp koo xamante ni day ñoo bokk xibla rek duma ko takfir. Nga xam ne delluwaatoon na ginnaaw ci ñu baree bari ñoo xamante ni daana leen takfir moom Ibnu Taymiya, te Imaamu Zahabi wax ko. Nga dem ñoom ci seeni téere ñu ni la ki nga xamante ni mubtadi la, kii def biddaa, kooku moo gën a bon sax yéefar bi. Ñu ni leen fu ngeen ko teg, ñu ni yéefar bi moom mën naa dem ba xam ne lim nekk baaxul mu tuub, te kii def bidaa moom dafa jàpp ni bidaa boobee lu baax la, te bidaa moom da koy yóbbu sawara. Te ñoom bu nee bidaa, ñoom ñun ñoom li ñuy jàppee bidaa ak boroom xam-xam yu njëkkee li ñu doon jàppee bidaa bokkul de. Nga xam ni kon ñoom daanaka sëñ bi daal doo mën a xam foo leen di atte rek, doo mën a xam foo leen di atte. Alxuraan li mu wax yow nga teggi teg fële, jël sa waxi boroom xam-xam teg ngir xajjale jullit ñi.
من هم الشيعة وما هي عقيدتهم وما هو دينهم؟ كثير من الأخوة في مصر وفي بلدان أخرى يبحثون عن إجابة لهذه الأسئلة، وأنا الدكتور صادق المروج، أستاذ في كلية الطب بجامعة الكوفة وطالب علوم دينية في النجف الأشرف، سأشرح الشيعة وعقيدتهم وكل تفاصيل دينهم. نحن الشيعة ربنا الله عز وجل، ونعتقد أنه واحد أحد ليس كمثله شيء. نبينا هو محمد صلى الله عليه وآله، ونعتقد أنه خاتم الأنبياء وسيد المرسلين وخير البشر. كتابنا هو القرآن الكريم، وهو الوحي المنزل على رسول الله صلى الله عليه وآله، وهو الموجود بين أيدينا وفي كل مساجد المسلمين. قبلتنا هي الكعبة المشرفة في مكة المكرمة. صلاتنا كصلاة المسلمين، ويمكنك التأكد من ذلك بمتابعة الفضائيات التي تنقل صلاة الشيعة. أيضا لدينا صيام في شهر رمضان، حج في شهر ذي الحجة، وأمر بالمعروف ونهي عن المنكر وزكاة وباقي الأمور التي لدى المسلمين. الفرق عندنا أننا نعتقد أن رسول الله صلى الله عليه وآله قد نص على علي عليه السلام إماما وخليفة من بعده، ومن بعد علي عليه السلام 11 إماما من بعده، يبدأون بالحسن ثم الحسين، و9 من ذرية الحسين عليه السلام ينتهون بالمهدي عليه السلام. هناك اتهامات كاذبة للشيعة، واحد منها أننا نعتقد بمصحف فاطمة وليس بهذا القرآن، ولو بحثت في كل مساجد الشيعة فلن تجد مصحف فاطمة أبدا، بل ستجد نفس القرآن الكريم الموجود لدى كل المسلمين. اتهام آخر أننا نعبد التربة الحسينية.
لكن نحن لا نفعل ذلك، بل نسجد عليها، لأن رسول الله صلى الله عليه وآله قال: جعلت لي الأرض مسجدا وطهورا، فالتراب من الأرض. نتهم أيضا أننا نعبد القبور، وهذا غير صحيح، بل نحن نزورها وندعو الله عز وجل أثناء زيارتنا للإمام علي والإمام الحسين، وندعو الله عز وجل بحقهم وبمنزلتهم عنده أن يتقبل دعاءنا، كما تزور المريض وترجو بذلك الأجر. نتهم أننا الشيعة ليس لدينا إلا سب الصحابة وأمهات المؤمنين، وهذا غير صحيح، فلا تحكموا على الشيعة بسبب بعض الجهلة. ارجعوا إلى كل علماء ومراجع الشيعة الكبار الذين يمثلون الشيعة، كلهم قد منعوا السب والتجاوز والإساءة لرموز الآخرين. نتهم أننا نقدس عليا أكثر من النبي ونقول في صلاتنا خان الأمين، هذا كذب، بل نحن نعتقد أن منزلة علي عليه السلام العالية بسبب طاعته لرسول الله وبسبب خدمته لرسول الله، فرسول الله صلى الله عليه وآله سيد البشر وخير البشر.